Nag Sénégal moom Viviane la, te Sénégal nag nekkatul nag Viviane nag bi Buuba. Sénégal du Viviane bi. Fii ku fi am sa mag wóolu ko, génnee ko mu campagne. Basirou dafa am magam, génnee ko, wóolu ko, mu campagne woone fitam. Yow sa mag bi génn na benn yoon, benn lacrymogène lañ dóor ci la jëlee oom. Vidéo baa ngi fii, benn lañ dóor mu sëgg ba bëgg a dugg, bàyyi ñi mu àndaloon yépp. Ousmane defagul loolu. Kon bu ngeen amee ñu ngeen wóolu. Trine 3, yow yaa ma naan saaga baaxul. En Trine 3, dugg kër jàmbur tamit baaxul. Xaaral ma ñuus sa ndey ci biti. Voilà, comme xamal nga ne ma saaga baaxul, nee naa la merci. Waaye dugg kër jàmbur tamit bëgg faa am autoritaire baaxul. Sa saram ndey noqul ci biti, dégg nga? Voilà, ñu ñëw ci mbay peex. Opposition moom du ma yàgg ci ñoom, ndax ñoom mooy loolu. Nañ ñëw ci mbay peex. Yéen lu ne ngeen fi def, lu ne, lu ne ngeen fi def, lu ne yéen.
Lii xam ne dañ leen war a bàyyi ñu toog.
Nguuru Macky Sall bu continué woon tuuti ba décembre, ni ñu établir woon ay liste ni ñii dañ leen di tëj ci kaso bi, établir ay liste ni ñii dañ leen di surveiller guddeeg bëccëg, di leen topp, di leen filer, établir ay liste ni ñii dañ leen di dóor écoute téléphonique. C'est le cas par exemple des travailleurs de Walfadjri. Tous les travailleurs de Walfadjri étaient systématiquement mis sur écoute. Noonu la ñu établir woon une liste de personnes à éliminer physiquement. Noonu la nguuru Macky Sall établir. Li ma la fi wax yow, ni mu amee liste, noonu la amoon liste ñoo xamante ñii ñoom dañu leen war a éliminer.
Mu jaddit de ñëwam bi baax na de, génnam prison bi.
Non, bu ñëwuloon sax am na ñu bëri ñoo xamante ne est-ce que heure bi dinañ toog di wax?
Waaw, non, parce que am na benn jamono mën naa ne soo génnee li nga xam ne mooy Walf ak quelques journalistes d'investigation, ñoom Pape Alé Niang, rarement ngay gis ku nga xam ne amoon na fitu wax ci régime bi.
Sénégal, Yàlla bëgg Sénégal rek moo tax mu teel a indi régime mu Diomaye, mais peut-être élection bu demoon ba décembre, man la on avait établi une liste ñoo xam ne dañ leen war a liquider physiquement, te man ci laa bokkoon. Man j'ai des preuves yi wane ni maa ngi woon ci liste ñi ñu waroon rey.
Dañoo def seen liste ba teg.
Liste lañ def teg. Bu régime bi continué woon tuuti, am na ci ñoo xam ne doon nañu dem prison. Bu liste bi mun naa la ci jox. Non, garaaw, jarul tudd, jarul tudd tur sax.
Li ngay Dafa garaaw.
Non, jarul tudd tur.
Liste jël ay nit, ay doomu aadama.
Ma ne la élection bu amul woon mars.
liste naan ñii dañ Physiquement.
Élection bu amul woon mars ba Macky Sall joxe nguur gi avril, mën naa la wax ay éléments Walfadjri ñoo xamante ne ñii ñoom dañoo décidé woon ne dañ leen di tëj kaso, téye leen fa ba après élection lañ leen di libéré. Mën naa la fi tuddal ay journalistes, ay chroniqueurs fii Walfadjri. Tout comme aussi noonu la ñu defaree woon liste ñoo xamante ne dañ leen waroon éliminer.
Te décembre Yegseegul ba léegi.
rey leen.
Li ci gën a garaaw mooy décembre bi ñu bëggoon a yóbbu élection yegseegul.
Noonu la ñu defaroon liste ñoo xamante ne Lu leer laa lay wax. Man pour sama cas moom dama koo gëstu ba am ci ay preuves yu leer nañ. Man sama arrestation sax moo ma sauvé, mais bu du woon arrestation bi mar day taali. Te même ba nga bëgg génnee tax taxuloon gars yi bàyyil. Noonu la am ñeneen ñoo xamante ne ma ne la c'est dañ leen naroon éliminer physiquement.
Ouais, parce que yaa ngi wax journaliste Walf, mais.
Te li may wax nii, Doro Gueye xam na ci dara. Fa laa yem.
Doro Gueye PDG.
Xa fa laa yem, je n'en dirai pas plus. Mais daal jàppale ni su Macky Sall ni mu amoon liste ñoo xam ne écoute téléphonique lañ leen tegoon, noonu la amee woon liste ñoo xam ne dañ leen doon surveiller guddeeg bëccëg, di dugg seen compte bancaire, di xam li fa ne. Suñu génnee dem liggéey, ñu utiliser ay clé passe-partout, dugg seen kër yi, seen appartement yi, di fouiller seen ordinateur, seen yëpp, di leen topp. Noonu la ñu defaree woon liste boo xam ñoo xamante ne également dañ leen waroon tëj ci kaso bi, téye leen fa ba après jàll. Dañu defoon liste nit yoo xamante ne dañ leen waroon éliminer physiquement, rey leen. Moo tax loi bi buñ ko amnistie bi buñ ko abrogé ba commencé topp ñi doon rey, ah, li nar a feeñ dina bëri de.
En tout cas li ngay wax
Moo tax xoolal, am na ñoo xamante ni ils feront tout pour ñu bañ a abroger loi bi, pour mu jéem a topp ñooñu, parce que li nar a feeñ moo bëri. Li nar a feeñ moo bëri, te am na ñu ci xam lu bëri nag toog fii ci dëkk bi. Ñooñu dañ leen war a surveiller, protéger leen. Lu ko mooy rek ñi ñu nar a tuumaal mar day taale.
Oui, parce que ñi nga xam ne le président mi ngi ko doon wax ne voilà, dinañ voter benn loi buy protéger les lanceurs d'alerte.
Xam nga yéen a ngi déglu, yéen a ngi déglu wala déglu leen, parce que am na loo xam ne daf leen di rëcc, te lii daf fi xewoon, ñun ñu xam ci lu bare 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 bari. Tey nag ki wax nii Pape Ndiaye la. Pape Ndiaye fan la waxee? Biir Sénégal. Déggu leen ba léegi plainte am. Li tax ma ne leen Jomaay nar na yor àq goo xam ne moo ko nar a dugal safara. Jomaay laay wax de, parce que il est le président de la République. Gis ngeen réew mi.
Moom juddoowul ci réew mi de, moo tax ma ne leen du sénégalais. Ba fa sénégalais yi dee, moom moo fi toog, nguur gu ñëw mu ànd ak ñoom di tëjë Rebeuss. Léegi nag agresseurs yi ñoo nekk ci biti, ñi pare woon pour rey nit ñi, ñi pare woon pour tëje kase, ñoo taxaw ci télé yi naan waaw, tëj nañ diw, tëj nañ diw ci liberté nangam, tëj nañ diw. Te koo ci waxal ay baaraam lay compter. Ñoom ba ñuy tëj daawuñu compter baaraam. Li ñu rey mënuñu ko compter ci baaraam. Ñoom ñi tey ñoo fi nekk di wax. Kon Jomaay li mu waroon a njëkk a def mooy sévérité. Te loolu Jomaay li muy def nii, yéen a ko ko may, yéen patriotes yi. Waaye Jomaay buñ ko 72 heures pour mu taxaw ci responsabilité, il est le premier. Moustapha Diakhaté wax na ko, mooy premier bàyyu réew mi. Luñ fi def te defu ko moom, mu war ko leeral te leeralu ko, keroog yomal xiyaam ci kaw ndoddam la nekk pour mu leer. Ousmane nag amul benn prérogative. Jomaay ko wax, Jomaay ko wax de. Te kaay ma wax leen Jomaay li tax ñun bu Jomaay waxee benn dañ war a wax 100. Moo ñu ko jàngal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñu jàngal loolu. Bala ngeen may sosal nag ak di ma duulal, ma indil leen ko.
Waaye boo
Fii nga ko doon xaar, Cheikh Ousmane?
Déedéet, moom rek moo mun xam.
Ku ko kobas.
Lañ fi gisoon nag.
Ah, dàpp nañ la.
Conférence de presse bii may def, mën naa koo def ñetti yoon wala ñeenti yoon boo xam ne li may wax bis bu ne du bokk ak leneen li may wax.
Du wax ne noonu nu mu ñëwee wax si tey mën na ko wax ñetti yoon. Bu ñëwee wax ko ñetti yoon, nañ ko wax 30 yoon wala 300 fois. Fii lañ koy xaar gat sa gat sa ak.
Ñëwuma pour charger kenn, dama leen wax ne ku am jafe-jafe rek man yërëm naa la.
Moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ciy remarqué ñaar. Ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger, ñëwuma fi pour charger? Ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am? Loolu mooy lu mu ñu bëgg a nëbb, waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger.
Conférence de presse bii may def, mën naa koo def ñetti yoon wala.
Wax nag laa fi bañ. Lii Jomaay ko waxoon, moo ne bés bu Bassirou Gueye génnee nee na ñëwul pour charger kenn, waaye lépp lu mu wax benn yoon nañ ko wax 30 yoon ba ci 300 fois. Ñun ñëpp bu ñu toppoon Jomaay, bu waxee benn yoon ñu wax ak moom 300 fois ne ko jàppal les tueurs de ce pays, dina dégg xaayaan. Doful jinne jàpp ko. Booy bu ndaw la, ñoo ko mag. Fii lañ nekkoon démb, mënagul woon dara. Tey ñu xëy ne ko yow, acte bi war a am ci réew mi yow la, yaay bàyyi ñëpp lijjantil problème bi. Donc kon Moustapha Diakhaté bu toogee fii du ñu saaga kenn dong la, mooy li Ousmane waxoon rek. Diomaye Diakhar Faye moom la neex, moom dong la neex ci réew mi. Moustapha Diakhaté ak waa APR yi bëgg ñoo rey Farba Ngom, sàcc suñu alal ba pare di dajale fële ay nit. Amadou Ba toog fii ci réew mi yor kër goo xam ne Amadou Ba def na ascenseur ca biir muy mel ni butéelu pétrole. Amadou Ba ndigam lu yaatu ak boppam bu sew, bopp baa ngi mel ni ruuxu. Kon buñ defal leen war duñ nekk fii tey léegi.
Ma ah, dàpp nañ la. Macky Sall mujj na ma dàpp. Mu am lu ma génne, ma ne ko ndax gars yi dañ may woowaat suba. Mun ma déedéet nag, déedéet, déedéet nag. Macky Sall xol baa rafet. Macky Sall bëggul dara lu ñaaw.
Ousmane tegoon ak yow loxo.
Déedéet, waaye Cheikh Thioro moom mi ngi tegoog man loxo. Waaye ba ñu ñibbi géwél yi kenn amul essence.
Joxuñu leen.
Joxuñu dara.
Te na ngeen daan dem ñu leen di jox.
Ah waaw, bi yoon day gars yi dañ maa xool ma ni nan taal oto yi rek te ñibbi, xëy na daañu ñëw. Ousmane nag moom maa ngi moom nu dëkk juróomi kër a dox suñu diggante. Ma ne ko jumaa ja ñu nga lay xaar, bëgg na nga julli. Mun ma peex danaa la woo. Ousmane Sonko maa ngi ko tuddee Bakku. Balaa bi tàngee.
Moo dugal.
Bakko doon yëngal.
Wallaahi.
Macky Sall ba tuddee ko bak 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 jeex na Sénégal. Marsassoum dañ nit daana tabaskee ca pom ba doo mën a jàll. Yor sam xar fa nga koy reyee. Macky Sall koy def ay pom, def autoroute Ila Touba.
Xale bi nag noo ko tuddee?
Maa ngi damay xaar.
Ah, yaa ngi xaar.
Maa ngi xaar, xam naa ne dina def jaloore, su ko defee rek ma wax ko. Mais yooyu nag la géwél di def, bu chef d'état defee jaloore da koy wax, waaye nun wéyunu.
Dëgg la.
Ma léegi nag dafa bari lu naaw fale miin yu fi dugg te amu fi woon. Bàjjo beeg sa taaxum.
Léegi ma laaj leen lan mooy jaloore président de la république ci kanamu Mbay Peex. Bind leen, bind leen, parce que man bëgguma dugg ci coow li man kese, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd duggandoo ci coow li. Jaloore un président de la république wala jaloore borom alal ci Mbay Peex lan la? Bés bu defee jaloore man dinaa ko wax. Nee na kële moom tudde na ko bàkku, waaye Macky Sall moom tudde na ko kopp. Kopp xaw ma góomb xaw ma lan. Wa bind leen jaloore ci kanamu Mbay Peex lan la.
Maye oto bii bu lay nee na maye oto, waaw. Jaloore ci kanamu Mbay Peex lan la? Mooy mu woo ko defal ko teraanga, l'argent, xaalis, xaalis. Xanaa dangay daggal daggal gi maye loo mënul, maye loo moomul. Ah, kooku trouvé ne ko maye loo moomul. Donc kon Mbay Peex, kàddoom yi bu ngeen ko déggee, jàppaleen ne réew mi kilifa gu fi tagg président de la République rek ci ñenn ñi, jàppaleen ne président boobu jubut, kooku jubut. Cheikh Thioro Mbacké mii Mbay Peex di tagg jubut ci ñaari yoon. Bu fekkee alal ju ko lew la, jubut. Xam nga lu tax jubut? Parce que Yàlla ba muy wax joxe, joxal koo xam ne soxla na ko, yittewoo na ko. Muy lan? Cheikh Thioro ba ñu koy fal, ñi ko fal daf fi am ay way laago yu ne ci kër. Kon Cheikh Thioro bu bàyyee ñooñu ñëpp, Mbay Peex mii taxaw, mën a taxaw di fésal Ousmane, nee na mi ngi koy siiwal. Moom li mu waroon a njëkk a siiwal mooy ci réew mi laa gis mag moo xam ne du la defal, yaakaar la, du la defal ba pare bëgg nga defal ko. Mooy Sénégal. Maanaam am jabar, yor ko, tëddee ko ba mu am doom, sexaloo doom bi, joxoo dara, ñu ne la sa way jur day doj la, yow nen nga, bu dalee sa kaw nga toj, te bu ko topp defal ko ndax nga am ajjana. Est-ce que way jur ba day dem ajjana? Loolu Sénégal moom lañ ne gëmloo ñépp, moo toroxal ñépp. Seen baay yi doon ay yambar yoo xam ne jéemuñu dara ci seen doom yi, dara duñ ko jéem dara. Yow ay gone yu ne ci réew mi di laajum réew, nga ne araamal nga topp leen, araamal nga jàppale leen ci dara, araamal nga foo toog sax ñuy tudd seeni tur, te araamaloo toog ñëpp di la xool. Waaye waxoon nga ko nag, yow ku la jàpp du gor, parce que yow yaa ne woon Abdoulaye Wade boo ko bàyyee koo jubal mu war laa daw, parce que yow doo gor. Kon yow sa ñàkk ngor feeñ na. Mu des nag ci ñiy jàppanteeg yow di joxalanteeg yow.
Low battery, please charge.
Ku bëgg a xam ku dul gor rek nga xool ku la jàpp.
Power off.
Léegi yow feeñ nga ba pare. Léegi problème bi ñu am mooy ñi la topp, est-ce que ay gor lañ wala duñu ay gor? Yow ku la topp du gor, yaa ko waxal sa bopp. Koo jub rek te daw la du gor, yow yaa ko wax. Kon man Cheikh Thioro dama ko jàppe ku dul gor. Seeni doom ci réew mi, ay doom yu ñu toj seen xóor ci réew mi, ay nit yu laago ci réew mi, ñu dóor ay bal ñu war a faju. Boobu ba léegi tey jii may wax ak yow, ñu ngi suuli ji ay xale yoo xam ne ci li yóbbu Cheikh Thioro Mbacké ci teraangam bi ci la bokk. Kon goney Touba, yéen a war a xippi seen bët ngeen xool ci Cheikh Thioro, parce que Cheikh Thioro du kenn doom biir Touba koo xam ne war ngeen ko mën a jàppale, may ko doole mu jógaat ca kaw, parce que Cheikh Thioro moom ci toroxal leen rek la jëm. Barki Yàlla day raam nag, doxul ci li ngeen bëgg, doxul ci seen jàmm, ci lu ko neex la xam, ci promouvoir boppam la xam. Man loolu laa gëm ci moom ba keroog muy def lu defu, parce que Mbay Peex mii, Cheikh Thioro bañ koy bëgg a rey, nee na kenn Mollah Morgun tëb na Mbay Xeex, Mbay Peex tëb na Sëñ Muntaxa, tëb Sëriñ Touba, tëb goney Touba yépp, ne Mollah Morgun moo ko sauvé ci dundam gii. Ki ko waroon a rey, Cheikh Thioro Mbacké, ba léegi ñemewu ko wax, te député la, député la de. Mais bañ ko naree rey, kan moo ko waroon a rey? Waxul Macky Sall la ba léegi de. Xam na ko nag, xam na ko bu baax te waxu ko. Kon kuy wër jaam rek, jàppal Cheikh Thioro. Man moom dama ko jàppe jaam bés ni ki tey ci ay actam yi muy yëkkati. Du bés ni ki tey sax, keroog ba mu taxawee ne moom Mollah Morgun nangam, man nekkuma seen yëfu naafeq yooyu ngeen nekk, parce que doomu sëriñ la wala Ousmane Sonko jege na ko wala Ousmane tudd na ko pour que da ngeen koy jàpp. Fii Ousmane tudd na fi Bart, defar na ko lu ne, tey ngeen yàq ko lu ne. Ku yàq Cheikh Thioro dara ngeen génn di ko faral. Man Cheikh Thioro jaam laa ko jàppe. Li tax ma koy jàppe nag, dama koo yàgg a yuuxul ci kaw. Tey nag bu wonee ma gis, dama koy yuuxuwaat ba ci kaw. Ku ko gëm yaa xam, ku ko gëmul yaa xam. Saay bu tegee acte rek di nga ma ne waxoon nga ko. Thioro nag mu ngoog, mu ngoog, voilà. Bu leen nee day bëgganteeg yéen, bëggantewul ak yéen. Cheikh Thioro ngoro woo lay dox ak yéen, coro la ci yéen. Coro mooy ngoro, ngoro lay def ak yéen, nobante pour ngeen jàppale ko mu yegg fi mu jëm, yeggal def lu muy def. Moo ko taxawuti ji Mollah Morgun, xeeb Sëriñ Touba, xeeb Sëñ Muntaxa Mbàkke, xeeb Mbay Peex, waaxu Mollah Morgun ne moo ko sauvé ci dundam gii. Waaye ki ko waroon a rey kan la? Malaaka la wala lan? Mi ngi ci réew mi, na ko wax.
Li ma leen wax nag, samay wax nag moom dinaa leen wax la Akhenaton doon wax, jalu muus la. Yéen ak Cheikh Coro ngoo coro woo leen ba pare ngeen agsi fi ngeen may fekk. Da ngeen xam ne doxul ci yéen, doxul ci seen bëgg-bëgg. Lu leer laa leen wax nag pour mu leer. Réew mi nag mi ngi nii, ñi fi naroon a reyee ñooy préparé. Karim Xrum Xax dégg ngeen ko, mu ne bu coup d'état amoon, armée bi jël réew mi, dem ba ci sëñ Mountakha Mbacké wax lañ xam, ñoom ñoo ko xam. En tout cas léegi Karim buy wax léegi mouchoir lay yore ci loxoom te daaw ko yor. Mouchoir lay yor, fu muy jëlee xaalis lijjanti leen ko. Barthélémy Dias nee na fi léegi 2027 du ngeen yegg. Léegi nag yéen a ngoo carte gaa ngoo réew mi, tant que demuñu ba toll si kattante ndey ci mbedd mi. Jomaay bi ma gis parewul pour régler réew mi. Jaadu na nag pour Jomaay wax ñu ba muy taxaw naan ñu dafa bëgg a yokk prérogative premier ministre, daf ko doon wax pour foowe ñu, wala daf ñu doon fontoo, wala da doon fenloo boppam. Du maa wax nag, wala lan lay xaar pour def ko. Waxuma nag article 80 laay bañ ñu dugal ma loolu, dama ko koy laaj rek solennellement, dama ko laaj na yokk ay prérogative am. Ousmane dawal nga xam ne la mu am ba ku ko tudd article yi dar sa kaw. Ousmane ku ko tudd article yi daa war a dal ci kawam. Dégg naa Cheikh Bara nag nee na la xaw ma boo bëggee neex Sénégalais yi da ngay def lu juyoog lu Macky Sall daan def. Ah ah, waxu la dëgg de. Cheikh Bara nag traître la, day signaler ndànk-ndànk parce que Cheikh Bara ndox mu ànd ak tilim la, du wal ak doole, day wal ndànk-ndànk. Cheikh Bara di koy ndongo daara la yor, ndox la bu ànd ak mbalit mu bari, maanaam du wal doole, déedéet, day raam ndànk-ndànk parce que ndox mee ànd ak suuf. Pour mu leer, parce que boo toogee naan Jomaay su bëggee neex Sénégalais yi na xool la Macky Sall doon def mu def contraire am, waxoo dëgg. La koy tax a neex Sénégalais yi mooy Ousmane ma mu àndaloon jël ko def ko mu jaayal ko programme am. Ousmane di wax, Basiru xamoon ne moom nit la, yor nay noppam, yot baatam, waaye moom doyul boppam, boppam doyu ko ci njaay mi. Ousmane rek la boppam, Ousmane a ko doy ci njaay mi. Ousmane jaaya jaay ba nit ñi nopp ko jënd. Buy def bu déggoog Ousmane, Ousmane bëgg a def ñu ànd ci. Saay buñ koy gis ci wetu Ousmane rek neex na Sénégalais yi, waaye buñ demee ba gis ko mu dëgmalu Ousmane di def li Macky doon def, neexatul Sénégalais yi. Loolu boo ko waxul, bëggoo waxoo ko dëgg. Sénégalais yi dénk ko Ousmane mu di ko wax ba Sénégalais yi bëgg ko, na fexe dox ci loolu te di ci ànd ak Ousmane, di déggoog moom ci Ousmane de loolu rek. Tewul ak Macky Sall pour mu leer. Bassirou Diomaye, xaw ma lu ngeen mën a wax, mën ngeen a fen, mën ngeen a suul ndaanaan, mën ngeen a xawi sutura, mën ngeen a def lu ne, waaye pour ngeen wax fi ba indi fi histoire boo xamante ni ñun fekke wuñ ko, Bassirou defu fi lu ko yóbbu fi mu toog. Pour mu leer, Ousmane Sonko ko fi def, ñu fekke ko fi nag, dund ko ay at. 2014 ak léegi kenn gisul Bassirou, ma nga ci suuf di la xas. Kon leneen lu ngeen ko mën a wax lu dul fexe joxanteeg magam ji mbagg, waxu leen ko dëgg. Cheikh Thioro wax kook, Cheikh Baara wax kook, maami Cheikh Baara Ndiaye wax kook, bàjjenu Cheikh Baara wax kook, keneen ak keneen wax ko. Ñun dofuñu, jinne jàpp ñu, lépp fi la ñu fekk. Du ngeen fi suul ndaanaan mukk. Lu ngeen am teraangay Ousmane la. Ku bëgg a continuer neex nit ñi, Ousmane a taxaw ci li neex nit ñi te musul dérailler ci lu naqari nit ñi. Ci loolu la ñuy dox pour mu leer. Voilà, li nga ko war a wax loolu la. Bàyyi leen di tourner wax ak a suul ndaanaan ak a yàqal nit liggéey normal ak a wayadil nit. Bëgg ngeen seen intérêt ba mu ëpp. Yow lan nga fi mën a wax lu dul Ousmane bu bëggee, Bassirou Diomaye Faye bu bëggee neex Sénégalais yi, na fexe jubóog magam ji, point. Bu fi indi Macky, soo fi indee Macky rek, c'est parce que da ngaa dese jub. Cheikh Bara, ñun nag on vous a à l'œil, on sait ku ne qui et qui et qui fait quoi, parce que loolu ngeen ñu doon woowee di ñu laaj fu gaa ñi jëm, ñu leen di woo di leen laaj fu gaa yi jëm. Lu ngeen xam ak lu ñu xam ñu indi boole. Ba léegi nag topp googu ñu leen doon topp, ñu doon toppante, ñun toppante la ñu nag yéen de. Yéen nag yéen a ci gën a yées la, parce que yéen ñun suñu takkandeer ngeen, suñu alal la leen yóbbu fi ngeen nekk. Dañ leen di topp ba duñ leen may dara. Pour mu leer, duñ leen may dara de, dañ leen di topp subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Man APR saaga ndey laa am ak ñoom, waaye yéen da ngeen yor sama ñaq, gàddu sama àq, yor sama lépp.
Suul suñuy doom, suul suñuy xarit, toog ci kaw deret te mënatu leen taxaw wax ci. Kenn moo ciy wax, muy Ousmane, te ngeen war cee wax nag. Waxi tappale rek ngeen ciy wax. Ñu woo leen ci télé yi, ngeen ñëw toog naan waaw, suñu martyr yi fi nekk, waaw, martyr yi nangam ak nangam, suñu martyr yi ala kulli haal dañ ko war a att nag, dañ ko war a nangam. Yéen lañ fal, ñun kenn faluñu. Buñ ñu faloon, ñun mën nañoo grève assemblée ci wax ci martyr yi, mais kenn faluñu, yéen lañ fal. Kon waxi tappale yi ngeen di wax ci télé bi ngeen war a baax te dem def ko fa ngeen ko war a defee, wax ko fa ngeen ko war a waxee. Yéen député yi, yéen maire yi, yéen nangam yi, kenn ku ci falu te Ousmane fal la, néewam yii tëdd te saay bu jógee di ko wax def ko ci bureau, ñoom la gën a dugal ci xelam. Fexe leen ngeen def li muy def, ni mu mel ci mbir mi ngeen mel ci noonu. Mais ñu ci bari ci yéen seen loos yaa ngi mel ne yu ñay dooméraam yi, ñappaaxu rek ngeen fi nekk léegi ak a defar préparer seen bopp. Ñu ngi leen di gis nag, ñu ngi leen di gis de. Wax daa jotagul, mais bu jotee di ngeen xam qui est qui et qui fait quoi. Na ngeen jomba nag ñu di leen jàpp ci ay rapport. Est-ce que yéen a may dégg? Yéen député Pastef yi, maire Pastef yi, yéen ñi nga xam ne yéen suñuy palef ngeen, jombal leen seen bopp ñu jàpp leen ci ay rapport. Xam naa ne nag yéen seen bët yi du toj, du ngeen rus, du ngeen rus. Dégg ngeen li may wax? Dama bëgg lii ngeen ma koy daggal, di ma ko ñuusal député yii. Man ñoom laay opposé de, opposé wu ma waa APR. Dégg nga, suñu problème nekkatul ñu nag waa APR, suñu problème mooy suñu fale fii, wax ak ñoom mu leer. Lu ñu xam ci réew mi xam nañ lu ko raw pour mu leer. Falaa yem ak yéen nag. Wax ji bari ji laa dul mën. Ku ma sa gis lii, ma andi leen fii benn sketch bu ma ñor. Man dama leen di tegal li ngeen bañ a dégg, li ngeen bañ a dégg laa leen di tegal. Man sama yoon newu ci.
Agum kan la bi benn waay ne.
Ku ma sa gis lii, suul ay xale ba pare bëgg nekk ci seen bopp. Ah non, du mën a nekk, déedéet, du mën a nekk.
Ndeysaan, jox naa ko jibi. Waaw, ah, 5 août 2023, xale yi génn ci mbedd mi. Nga gis ni ñu barricadé woon taliba ngir aar ki nga xam ne moom mooy le guide de la révolution. Ces jeunes là tey qui sont dans l'anonymat, on doit les recenser pour les décorer, parce que ñii, détermination bi ñu def période boobu, courage bi ñu wone. Non, Marieta, Sénégal yàgg na am ay héros, dañ leen dul wone rek.
Billaay.
Ah, yàgg na am ay jàmbaar. Xaw ma ndax jibi jot na ci photo bi, mais Ah, wane na ko.
Photo baa ngi nii mu tax.
Ah, photo boobu daf maa yéem. Li waa ji di wax, photo boobu daf maa yéem. Ces jeunes là se sont, ndeysaan, ah, érigés en bouclier pour protéger leur leader.
Bouclier.
Li may wax, le génie sénégalais dañ ko exploité wul. En un temps record, boy yi formé nañ bouclier, teg seen stratégie pour protéger seen leader avec un engagement et une détermination boo xam ne c'est à retenir dans l'histoire, Marieta. Ndax jeunes yi, bu dul woon ñoom, police wala gendarmerie dana àgg ca pro Danañ ko jël indi ko Dakar.
Ci pro, waaw.
Buñ ko jëlee, doo xam ci yan condition lañ koy jëlee ak lan moo fa naroon xew. Buñ koy indi ci yoon bi, bul xam lan moo naroon xew ci dundu Ousmane Sonko.
Wallaay.
Buñ ko indee Dakar, bul xam lan moo naroon xew. Moo tax man, ces jeunes là, à chaque fois je regarde les photos, sama yaram day daw, ma xam ne ces jeunes là vraiment Sénégal amal na leen njukkal. Moo xam jeunes yi nekk Ziguinchor, moo xam jeunes yi bokkoon ci lutte bi yépp. C'est des gens yoo xam ne dañ leen war a photo benn par benn, ñi ci mën a photo, et on les xoolal, ñu wutal dugal leen ca musée ba. Fa toog demoon, fa toog demoon, ñu génne fa waajooju, dugal photo jeunes yi. Marieta, ces jeunes là ont ému toute l'Afrique.
Wallaay.
Parce que on n'a jamais pensé que Sénégal amoon na une jeunesse pareille.
Mira lu bees. Sama doom jàngo ko doon laaj nii.
Moo tax ma ne la ñi bon tuuti lañ, mais ñiy xeex pour seen réew, Marieta, ils sont nombreux. Ñii soucié wu ci seen réew, ils sont nombreux. Mais malheureusement dañu tolloon ci jamono joo xam ne defkatu yu baax yi duñ leen wane ci penc mi, et ñu jëloon ñëpp def leen dans le même sac. Marieta, gëstulaat nga xool le film de Ziguinchor, nga xam ne jeunes yi, ils étaient prêts à mourir pour sauver leur leader.
Wallaay.
Lan moo leen ko jaraloon?
Lan moo leen indi woon ci état d'esprit bi? Pourquoi ils étaient prêts à donner leur vie pour sauver ce guide de la révolution? Lan moo ko waraloon? C'était pas un Sonko beau, c'était pas un Sonko qui porte de beaux habits, non. C'est un Sonko qui a éveillé la conscience de cette jeunesse-là. C'est un Sonko qui a tenu un discours boo xam ne jeunes yi dañ ci gis seen bopp. C'est un Sonko qui a montré que avec moi, nous allons cheminer pour créer un Sénégal boo xam ne day prospère pour tout le monde. Lii moo taxoon jeunes yi étaient prêts à donner leur vie. Ces jeunes étaient prêts à se sacrifier. Te gis nga niñ ko defee à Ziguinchor, noonu lañ ko defee fii à Dakar, keroog bañ koy njëkk a woo di ko convoqué.
Wallaay.
Marieta, nous avons des héros. Nous avons des jeunes exemplaires. Nous avons une nation boo xam ne c'est regorgé d'hommes de valeur et de femmes et de jeunes filles. Mais malheureusement, au cours de ces dernières années-là, on a fait la promotion de la médiocrité ba ñu foog ne bon daal mooy chemin bi gën a gaaw pour réussir.
Pour réussir.
Moo tax j'ai tenu vraiment à ce que photo bi ñu génnewaat ko tey à jour yi 5 août 2025, ñu fàttaliwaat 5 août 2023 ca Casamance.
Sala Camara nee na Ak la femme yu bois sacré.
ca Néma. Ak femme yu bois sacré yi.
Elles ont tout donné.
Ay waay, ku dese film yi ñu def ko film daal di koy jàllale, nit ñi di ci bàyyi xel.
Wallaay.
Ah.
Xam nga
Waaw.
li lay won ne sénégalais baadoola la. Tey lii nga xam ne xew na ci réew mi yépp, ministre yi ci tiitaru dagga sante lañ gën a dugal seen xol yi, dagg sante la ñuy gën a def. Fàtt nañu li leen jox teraanga, fàtt nañ ko. Mooy sénégalais ci njëriñ loo fekke lay dox. Xale yaa ngi fi de, ministre yeeg maire yi, chroniqueurs yi ñooy wax lii, waaye député yeeg maire yeeg ministre yeeg ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye doo dégg sax mu chronique ci lii, taxaw wax ne war nañu def journée internationale, journée nationale pour boy yi, boy yi nga xam ne ñoo xeex ba indi leen fii. Déggoo paa yi de, boy yi, déggoo leader yi de, boy yi bañ koy def di xeex. Cheikh Bara ma nga këram di wut ku mu takkal ay garab ak jaxase ay sunguf ak fas ay reen ak di fas ay coton tige ak yu kenn xamul, di wute ay reen ak parfois mu ñëw cof génn. Jamono ji li leen waroon, xam nga mooy lan? Ngeen fexe génn xool nan ngeen di communiquer ci boy yi, nuñ leen defaree benn musée pour réew mi am ay ndaanaan. Te xam ne tey bu Macky dellu siwaatoon dina leen def yéen ñëpp ay jigéen, benn góor a ci am muy Ousmane, kenn rek ak Guy Marius Sagna. Ñi ci des yëpp, yéen ñëpp Macky defoon na leen jigéen, kenn ñemeetul woon wax pour mu leer. Mais nag Ousmane a ko jaaxaloon, mais du ngeen ci wax parce que xam nga lu tax? Pour yéen tey réew mi kuñ fi wone rek yéen a leen gën, yéen ay dem assemblée ba, yéen ay dem ci bureau yi, waaye ña xeex bureau yeeg assemblée ba ak yëpp ñu ngi ci kër yi ngeen di seetaan. Cheikh Thioro Mbacké mu ngay dem di jox mbay peex xaalis, di joxanteeg moom loxo. Xale yaa ngi fii, seen ordonnance yi matul, làmmiñ bu rëy nag ngeen koy faje. Noo def nañu nangam, koo ci waxal mu génn, waaw dem naa fii, boo defee ñaari nit ñett pare nga ci. Pour yow aj nga asamaan ak suuf, génn ak say jeesneer di jaay bandi te dara naada. Li ngeen def ak li des comme Yàlla ak Yàlla. Toppatoo leen xale yi, ñu ngi fii ci réew mi. Pare naa ci nag, ma jël leen tuuti nag daal di nekk ci sama bopp. Soxna si, na nga def? Miranda mi ngi fi, Mama Diatta mi ngi fi, commando Baye ngi fi. Commando Baye, léegi da ngay ñëw di làqatu di jaay affaire ndaanaan te doo ma rate. Du xam nga li may wax? Ñëwal fii ngay ñuusa yéeg di wax nekk ko star, génn daw na. Te boo leen tuddee rek ñu daw, dañuy bëgg di làqatu, kenn du leen tudd. Génn leen ci li ngeen nekk, doo leen tudd de. Dañuy xëy benn suba rek nee nañ ñoo gën ñëpp, ay ndaanaan lañ, maanaam du ma classe ak yow quoi. Te boo taalee duñ rëcc de. Buñ demee nag, boo jotee ak ñoom nag, ñu dem ne non, kooku du ma ko sax di seetaan. Ñëw leen fii ñu nawlante moo gën.
Commando Baye ak lépp a ci yam.
Ah, nuyu naa la.
Pour ñoom ñoo gën gars yi quoi.
Ça va bien. Bien.
Non, bu ko fi xas de, dama ko feeñal rek. Da doon làqatu ci dama tudd turam rek, gis nga mu daw. Bu ëllëgee mu ngi nii, ñëwaat na. Commando Baye, lu dégg nga ma. Aja, ñëw leen par benn benn. Lamine, ñëwal.
Salaamaaleykum. Ay, ma damay nuyoo rek, dégg nga, wala nga may dàq. Papa, si loo ne?
Ndaanaan laay.
Lamine.
Yaa ngi jàmm?
Ma ni Gaañi ndaanaan ngeen.
Tey sonn naa de, tey moom damaa sonn, papa.
Waaw, nuyoo nga ba pare.
Waaw, tey damaa sonn.
Pare na.
Commando Baye nee na mi ngi hôpital. Commando Baye, da ngay faj. Man fan yii sama naq bi day metti de, doo ma ko fajal.
Waaw, ak man tamit sama naq bi ak sama bopp bi day metti.
Xaw nga ji.
Waaw, man nuyu naa leen, dama bëgg a wax vite fait rek parce que dama nekk ci liggéey.
Sànq tuuti Papa, sànq tuuti ma woo la.
Dama pause boobu ba léegi.
Yéen a ngi may dégg. Ay waay, ci liggéey laa nekk waaye dama bëgg a wax vite fait rek, si ça vous dérange pas, Mami Randa.
Papa, sànq tuuti ma woo la, dégg. Waa.
Ça va, na nga def?
Mama
Tu vas bien? Gëj naa laa gis.
Waa, gis nga de Fay sama papa, sama doom moo hospitalisé moo tax.
Yaa ngi lan? Yaa ngi doxal.
Waaye waxuma loolu.
Ay sant.
Ok.
Ma woo yëpp laaj ma ne ma ndax yónnee nañ la audio te tontu leen, lu tax doo répondre audio yi ak message yi?
Papa, dama ko talu rek sànq ki da xale bi dafa nekkoon arrêt respiratoire tey.
Yéen ñaar Seen débat day jël temps quoi.
Dama sonn rek, sama téléphone bi mënuma lire audio yi, mais maa ngi leen di
Jàpp leen ci rek wuy leen ma. Yéen ñaar seen débat day jël temps te li may wax ni c'est tellement important.
dégg.
Ngir Yàlla ak yonent bi.
Yaa may dégg.
Wàccal après.
Mami Randa, ay waay, Mami Randa, may ma lii tuuti.
Waa, après dinaa la woo ñu déggante de.
Mami Randa, est-ce que bureau sa baat bi sedd na de? Ah. Mami Randa, ma ne ko ba bureau sa baat bi sedd na de.
Non, maman, ci talul loolu.
Ah.
Dégg mu ne la doom ji daa nekkoon bloc respiratoire.
Ah, doom ji dafa feebar. Ah, ok, ayo masa, Yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram, Yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram. Guigui, nuyu naa la, nuyu suñu frère bi mu fekk Lamine. Guigui, li ma lay doyee mooy li ma la doon woo dem. Guigui, moment bi jot na nag ñu jóg nag jàppale état bi, nga def social yow ak ñoom Akhenaton ak ñoom Mollah Morgun, astafurlah, auzu billahi min shaitan rajim, Yàlla ma Yàlla musal ci kooku, ñoom kaay fafak, yéen ñëpp ngeen def comme ni ngeen daan def, ñu def benn social dimbali gouvernement bi pour ñu mën a wàññi bor yi nga xamante ne moom la ñuy fay.
Def social lan? Génne xaalis?
Waaw, ñun sénégalais yëpp ñu génne.
Boobu yàq nga ko, yàq nga ko.
Ah, ndax lan, ndax lan?
Cheikh Thioro ngay maye di.
Non, mooy waxuma waxu Cheikh Thioro, waaye Cheikh Thioro benn xale la rek boo xamante ne bàyyi ko mu def lu ko neex, loolu garaawul.
Maman, am na état bi actuellement lu ma leen mën a dimbalee. Gënuñu maa jekk kat di fanaan ci kër yu baax ak matelas yu nooy ak ci
Waaw, d'accord, waaw, ok, léegi bàyyi ma yeggale sama kii bi. Dama ne man su ma man dama lay ñaan rek pour ñu def social, ñu jàppale sénégalais yi, ñu mën a defar li nga xamante ne même bu ñu joxul état bi sax, ñu mën a dimbali pour ñu mën a def évacuer inondation bii di waaj a ñëw ak tout ça. Ñun mën nañ koo def, ñu def social bi, ñu jàppale askan Sénégal pour ñu mën leen a dimbali pour que ñu mën a génn ci ndox yi nga xamante ne moom mooy am à chaque fois biir Sénégal. Kenn ku ci nekk boo amee sa 100 francs dugal, boo amee sa 100 dugal, ñu dajale alal jooju yëpp dugal ko biir Sénégal pour que ñu mën a fatt li nga xamante ne mooy mbënn mi. Man loolu moo nekk sama bopp quoi, wax dëgg Yàlla. Même gars yi nekk Allemagne sax, ñoom ñu ngi dajale xaalis aussi pour def ko, pour ñu mën a jàppale gouvernement bi pour mu mën a fatt yenn buntu yi. Te man yow laa ci wóolu, ndax yow moom macha Allah ndaanaan nga.
Pare nga, mën naa wax.
Waaw, waxal.
Pour mu leer, bu fekkee ne loolu nga may doyee, man de bu ma la wooyee damay xool sa jàmm ak yooyu, waaye pour man en ce qui me
Yow xam nga ne dinaa xool sa jàmm, génn ci li nga ne.
Man ma tontu, dama bëgg ñu dégg ma ñoom. Ah, jamono yi ma toll, am nañ ay pocc yu ñu nappaaje président de la République ba mu Wasin.
Oh là là là.
Ci defat li ma leen mënal actuellement, xam nga lan la? Làmmiñ, làmmiñ laa leen mënal de. Waaye pour ma dem ñàkk xaalis, jël benn ñaar dërëm, ñetti dërëm, maa ngi koy may état du Sénégal, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Fi mu toll nii, nan laay def ba am kër goo xam ne mën naa faa saam sama yàpp yaram yii? Bor yi nekk ci réew mi, kuñ ci fëgg aw yet génnee fi ay milliards. Kër yi ne ci réew mi ñu mën koo jaay ak a bari.
Kon du ñu yor ñooñu ci réew mi, bàyyi leen fi ñuy dajale seen xaalis, génnee waa Fuuta, teg ay millions ci kaw table, di fay leader politique bu nekk 500 000. Man doomeram bi ma nekk ci àll bi, sama dara matut, aw ma pooj bu ma nappaaje, ma yëkkatiwaat sama xaalis naan maa ngi leen koy jox, sama yaramu tuuti wi aw ma fu ma ko sàmm ci biir Sénégal, ma yëkkatiwaat sama xaalis di leen ko jox. Kooku xel xalaatu ko. Li jot a dem doy na sa ku mën nag defal, man moom du ma def loo defuma.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
May ma tuuti ma daaneel.
Waaw Jiji, Jiji.
May ma tuuti ma daaneel. Li ma mën ba mën ko mooy leen. Ñu saaga leen, dama newoon saagante sax dootuma ko defati, waaye sama xol ma.
Organiser leen affaire bi waaye dama pause.
Sax mënuñu ko, kon duma leen defal dara. Kenn lay topp ci ñoom muy Ousmane. Li ci des nag ku nekk.
Non, man moom sama idée laa amoon rek wax la ko, moo tax vraiment man sama idée laa amoon wax la ko, parce que je vois que les Sénégalais souffrent, Sénégalais ñu ngi souffrir lu metti, moo tax.
Waaw, idée boobu dafa
Donc moment bi jot na nag pour ñu jàppale Sénégalais yi, ñun ñëpp nag dajale suñu dërëm ak ñaar dërëm def ko pour dimbale askanu Sénégal, waaw.
Idée boobu dafa Maman, déglu ma.
Yow rek laay déglu.
Mama Diatta, dogguma la, Yàlla bu la dee dog, mais idée boobu baaxul.
Waaw, comme si yéen bu baaxul ci yéen amul problème.
Xam tax ma ne idée boobu baaxul Parce que Mama Diatta.
Non, bu baaxul ci yéen Kooku yéen la quoi, mais man moom sama idée boobu moom maa ngi ko bokk ak ñeneen, donc c'est bon.
Non, non, wuy ma. Waa kay, mais xam nga man idée laa lay jox Mama Diatta.
Donc yéen gérer leen rek, man maa gérer feneen.
Xaar leen tuuti.
Idée boo mënti am, mais idée boobu baaxul. Sa idée.
Waaw, kooku si yéen la rek.
May ma tuuti, boo paree di nga tontu. Mama Diatta, comme man la ñuy waxal te daf maa woo
Waaw, yow man yow laa waxal de, wax dëgg Yàlla.
Dama bëgg li may wax mu dugg ci yuuram gii. Dama ne waaw, ñi ngay jàppale li ñuy wasin di ngénte ak a jur ak a xew, man xewaguma ko te demaguma xew yu toll noonu. Boo leen di waxal seen jaaxle tamit, ñoom ñu nga ca silib ak taat yooyu la ñuy topp de. Bu Kaliphone taalee ñu fees fa del, Adamo taal ñu fees fa. Yërëmatuma leen de. Li jot a dem kañ moo ma jaaxal ci loolu laa ne de. Idée bii nag nga ma indil ci man, idée bi dafa erroné, waaye sama ñaq bii tuuti lool.
Non, comprendre naa la.
Ma ciy faj ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo leen waroon a faj. Xalaatatuma lu ma ñaq di leen ko jox. Lu ma ñaq kañ fi mu toll nii, nu mu demee sama bopp kooy bii laay wax, waaye du jox leen ko.
Mais comprendre naa la Guigui, même sama am na sama gars yi nekk Allemagne sax, ñoom commencé nañ koo def moom. Wax dëgg Yàlla, gars yi ngi dugal bu baax sax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi dugal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, loolu Mama Diatta, nga baal ma de, mais loolu seen ñàkk fayda la.
Ma sœur, may ma tuuti ma yeggale rek, s'il vous plaît.
Xam nga tax ma loolu Gis nga nguur bii nii, ñoom mën nañ mën a yore dëkk bi, Mais ñu ngi noosee.
May ma tuuti ma yeggale, may ma tuuti ma sœur ma yeggale, may ma tuuti rek, dégg nga. Ah voilà, may ma tuuti rek ma yeggale. Dama ne Guigui, man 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 xam nga xam nga yow sama góor nga, donc man su ma gisee benn initiative bu rafet rek, man dama ciy bëgg a bokk ak yow, parce que dama xam sa xarañteef.
Guigui, faaw nga organiser affaire bi, gars yi dañuy liggéey quoi.
Du dëgg, c'est juste que rek dañoo war a jàppale askanu Sénégal. Dëgg la, am nañ si ñoo xamante ne ñu ngi jalgati, waaye ñi nga xamante ne jalgatiwuñu, ñu mën a ànd ak ñoom ñu liggéey Sénégal, parce que bu ñu toppee gaañu du ñu liggéey Sénégal. Bu ñu leen toppee seen i folie, seen i bêtises, du ñu liggéey Sénégal. Donc loolu rek la, dégg nga, mais kontaan naa ci réponse bi, jërëjëf. Ay ca ba ci kanam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mama Diatta, nuyu naa la, nuyu naa képp ku nekk ci live bi.
Ziar nañ leen.
Man xam nga man sama
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar ma sœur, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax.
Fi mu toll nii, lu ma ñaq lu nekk sama bopp.
Delloo ziar bu wér, patriote.
Ñëwal Lamine, ñëwal.
Waa Jiji, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar.
Yow ma barkeelu ci Moustapha Diakhaté rek. Ok, Moustapha Diakhaté, maanaam yow, maanaam li ñu bëgg mooy nattu Yàlla. Damaa yaakaar ni yaa ngi doon wax naan Yàlla du nit, waaye yow xamoo ni sax Yàlla du nit. Yaakaar naa bi nga duggee Rëbës ngay doog a xam ne Yàlla du nit. Ndax yow maanaam Sonko fu mu jaar rek, lu mu doon rek, yow mii bokk nga ci, bokk nga ci. Waaw, parce que yow bu gaa yi jàngatee delluwaatee ginnaaw, dinañu xam ni yow mii bokk nga ci. Yaa ko dàqulu, danga ko dàqulu, yaakaar ne dina torox, Yàlla yëkkati ko. Tey maanaam Sonko mi ngay diir mbagg, leer na ma ni xamul ban jour ngay dugg kaso wala ban jour ngay génn kaso. Moom ma nga ca leneen di liggéey réew mi, toppatoowu la sax. Demal nga nekk ci léegi nga nekk rek. Yow nattu bi la dal mooy chaque 2 mois di nga dem kaso, ndax boo fi diffamé ñu ñuusaat la ci kaso bi rek. Waaw, diffamation moom boo ko defaatee fii ci réew mi, ci kaso bi nga jëm, ñu noq la ci kaso bi la ñuy def. Waaw, bu yeboo nga nekk nit, ndax Yàlla moom du natt ba noppi ñëpp d'accord ci Yàlla natt ba noppi, yow nga bëgg taxaw ni noono natt bi Yàlla natt baaxul. Dégg nga, Yàlla bu ci paree moom mu ngi koy xëccal boppam, ma nga ca Alxuraan ba. Waaw, bu ci paree rek, bu Sonko ak Jomaay paree ci nguur gi rek, moo koy xëccal boppam.
Waa gars yi, 500 personnes mun leen maa tàppate, da ngeen ma jël.
Dañuy tàppate, dañ ñu yéene woon ay dee. Tey toogal ci kaso bi bu baax a baax a baax.
Gat sa gat sa.
Ay xale, waaw, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw.
Table comme nee nañ opposé leen. Ci ay idée ñu bañ. Saagante la ñuy opposé. Fii laay toog di teg seen ndey benn par benn di xaar seen plainte. Moom la ñuy defal.
Ñuus.
Moustapha Diakhaté tey.
Waaw, ñuus leen ñuus yu baax a baax a baax a baax.
Comme affaire
xale bu ndaw, xale bu ndaw di la ñuus. Ah, la nga waxoon ci jaxatu ba rek, dañ koy dëbb rek. Waaw, dañ koy dëbb. Jaxatu bi nga doon tudd sànq ak café gi, man dama am idée ci jaxatu bi. Waaw, ndax jaxatu boo ko dugalee noonu du saf, da nga koy dëbb quoi. Mbaamu xaraam yi jox ngeen yaakaar ni réew mi ay fo la. Lii fi nekk nii ngeen yaakaar ni ay fo la. Manqué wuñu dara. Yàlla jox nañu lépp, am nañu or ak lépp la ñu am, dara manqué la wuñ ko. Gars yi ñoo bëgg def suñu bopp yi ay réew, ay réew.
May ma ani Mama Diatta dafa wàcc. Yow Awa Poutine, sa càppa yaay moo gën a ñaaw te gis nga ko te tuddoo ko. Sa Cuupa yaay moo gën a ñaaw, gis nga ko tuddoo ko.
Kan mooy Awa? Ana Awa Poutine?
Sa ñaari xuuri baay yi plus sa kooyu baay moo gën a ñaaw te gis nga ko tuddoo ko.
Ñi ay doomeram lañu.
Nga bàyyi ba mu wàcc nga di ko saaga. Munoon nga koo tudd bi fi nekkee woon.
Ay mbaamu xaram lañu quoi. Mbaamu xaram moom mbaamu xaram rek la. Mënta weesu loolu. Njabootu Moustapha Diakhaté gaa ngi nii, moo leen tànn.
Xaw ma awa ma doomu saram ndeyam.
toog di lim
Nga bàyyi fi la joor, bàyyi fi jéeri joor ndela, bàyyi fi buur ba buur siin, dem di tuddee sa bopp Awa Poutine te Poutine dayul sa ndey. Doomaraam complexe yi ngeen doon. Ousmane Sonko nekk fi, keneen nag xanaa nga tuddee sa bopp Awa Macky sax, doomu cottu ndeyam yi ngeen doon. Réew ba dof.
Xaaral, yaa ngay tooñ de. Ñoom ñaar ay waay lañ de.
Ah.
Awa Poutine ak Mama Diatta ay léegi.
Ay waay patriote yi.
Kenn yi rek a tooñ rek.
Patriote yi. Oui.
Yow fii mi ngi tooñ xaritam.
Waaw, wuy ma soxna si, moo tax gis nga avant ngay saaga da nga war a xalaat.
Eh, tëjal sa micro yow, waxuma ak yow.
Tey dafa baax.
Dama ne nga tëj sa micro, waxuma ak yow.
Mais comme ça ngay wax ni te xamoo.
Dama ne nga tëj sa micro, waxuma ak yow.
Si njaboot bi la bokk.
Yaa ngi dégg baax li ma lay wax.
Non, dama xam ne tey dafa baax ci ndox. Mais ëppal nga madame.
Dama ne lu ciy sa gat, yow laay laaj lu ciy sa gat.
Sama gat fukk la si parce que da nga ëppal madame.
Ba ma ñëwee laa dégg nga naan nguur gi
Ëppal nga. Xamoo ndey sa bopp.
Damay dëgg sa ndey laa la wax, maa la gën a réew.
Sa digg la fa ndey tamit saa yoo yeewoo sa taatu ndey sa kooyu baay.
Bu ngeen
Fii de saf na.
Càkka doomi xaraam ak tinjaay nga doon nga xam ne tekki woo démb, tekki woo tey, sa digg la fal ndey doomi xaraam.
Ci suuf nga may dégloo.
Astafurlah.
Bi ma yéegee, bi ma duggee laa la dégg foofu rek laa dégg, foofu laa la déggee nga naan nguur gaa ngi noo ci seen xaalis. Xamoon naa ni kulu naawu doomu saram ndeyam nga. Bu sa ndey tekki woon du la jur. Nga teg fii sa photo bi manière bay bañ filtre bay bañ def sa compte privé bi privé ku la bind woo la jox la rendez-vous di la yow tëjal sa micro bi s'il te plaît Lamine, tëjal sa micro bi.
Jiji sama temps bépp gars yi jël nañ ko, dégg nga xam loolu Après bu affaire yi dalee
Damay katt kattee sa lëfal ndey laa wax. Awa Poutine, baal ma Waaw, Awa Poutine bu fekkente ne doomu nday Mama Diatta la, xam na ni kon li ma def daf ciy kontaan, ndax xam na ni ku laal Mama Diatta ma jóg.
dinaa duggaat ji, ok.
Waaw, jël naa la imbécile. Xawma Paola, xawma doomaraam turu saram ndeyam yi nga yor lan la ah?
Waa Jiji.
Paola, Fatima nekk ci, Eva nekk ci, nga dem di tudd Paola. Kañ la la sax ndey ko bay tuddee Paola? Doomu toj cottu ndeyam bi nga doon. Awa Poutine, baal ma.
Baal naa la ma chérie, da ngaa xamul rek.
Waaw, xaw ma, mais xam nga ni li ma def kontaan nga ci parce que xam nga ne Mama Diatta kon sunu mbokk patriote la, ku ko laal ñu jóg, du dëgg.
Non, t'inquiète, T'inquiète pas, comprendre na. Xoolal, Mama Diatta sama yaay la, mère bu ñaaw laa koy woowee.
Ah, ñaaw na, ñaaw na sax, ñaaw na nag, ñaaw na man kay moom.
Xam nga daa nekk sama yaay ba pare nekk sama kal, ab joolaal te pël laa, moo tax ma koy tooñ naan ko mère bu ñaaw. Jiji yow Yow Jiji, yow bëri seytaane nga jàpp sa bopp bi doon.
mère bu ñaaw. Waaye
Ji da ngaa mujjee jommi ah. Dal nga ci de.
Nee na ma nga tuddee sa bopp Poutine. Nee na ma sa ndey xaw ma
Barki alxuraan jommeegoo.
Ay waay, Awa Poutine, baal ma.
Waay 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 waay.
Non, baal naa la ma sedd guy.
Awa Poutine Bu la neexee sax nga tuddee sa bopp lu la neex. Awa Poutine, baal ma, gis nga ñun.
Non, baal naa la ma chérie, t'inquiète pas, da ngaa
Visa. Visa, xoolal sama copain daa jommi.
Baal naa la ma chérie, t'inquiète pas, yow ñoo fa ci kër gi laa bokk.
Jiji mii moo ma moo ma Awa Poutine, Jiji moo ma ni su Awa Poutine ñëwee fii attaqué ko, moo ko wax.
Ci comme la xam naa ko.
Nee na Nee na yaa ngi def erreur de Jiji, nee na yaa ngi def erreur de, yaa ngi def erreur.
Xam nga ne dañoo gaaw a tàng.
Ay waay waay, non.
Baal ma àq dégg nga.
Ay waay, lii moo neex. Barki Yàlla, ñàkk doon patriote wóorul. Billahi.
Def ma retour bi, def ma retour bi. Waaw.
Ñàkk doon patriote wóorul, barki Alxuraan. Lu waay mën a doon patriote a gën. Ay waay, lii moo neex waay.
Naa boobu di
Non. Ziar naa leen. Ay waay waay, bàyyi mam dinaa daa jombi.
Waaw, yow nekk leen ci jàmm. Yow jigi, yow lépp yow la, yaa ko wax bu saaga.
Moom la, moom la, moom la.
Waaye lii neex na waay. Ay waay, àdduna yëngatu na.
Lappati si moo ci suuf, am na kenn ku tudd lappati si tamit.
Yenu katu xëddeen dañuy yëgoo, yenu katu xëddeen dañuy yëgoo.
Dëgg la de.
Ak yëgoo.
Ji nuyu naa la, namm naa la, nuyu naa képp ku nekk ci panel bi. Man kay.
Tëjal sa micro. Nga naa ko tëj sa micro. Xam nga, gis nga àdduna, boo amee jëkkër, ñëpp xam ne am nga jëkkër.
Or musoor, nuyu naa la.
Tëjal sa micro. Boo amee jëkkër, ngay jigéen, am yenn at yi, dem ba waaj a jeexal, am jëkkër te consommé woo li war, sa buumu ndogu, sa buumu teey mooy rëcc, mooy dagg, da nga am sidit yu dagg sa yaram. Yow tëjal sa micro.
Heureusement bu jëkkër ji déggoon olof, fase na ma bu yàgg. Lii tamit kaala de.
Tëjal sa micro. Xam nga yow sa problème, di nga mën a jaawale Awa Poutine ak Mama Diatta, di nga ko jaawale, parce que boo demee ba jëkkër ji la dagan, da ngay xëy fanaani kër jàmbur, fàtte ne juum, doo calculer, doo xool ndax ëppal ba fanaan kër jàmbur war a dugg, ñu bëmax la ne la c'est pas ici.
Ay waay, sama xale yu góor yaa ngi nii ci suuf, bul wax loolu, xale yu góor yi dañuy appartement bi, appartement bi la jaawalew ma appartement yi. Rebelle, nuyu naa la. Big Ross, nuyu naa la.
Visa.
Waay, waaw.
Visa, yaay boy, xoolal, man damaa kontaan. Xam nga dama kontaan.
Nuyu naa la.
Mooy kenn du laal sa nit, man loolu laa gëm. Te lii lañu sunu baay jàngal, lii lañu jiiji la jàngal.
Waaw waaw.
Ku ñu laal ñu laal la.
Merci beaucoup.
Man damaa bég, damaa kon billaahi, ñàkk a nekk patriote wóorul. Frère Jiji, ziar naa la, gëj naa laa dégg, gëj laa gis. Ngay mbappasuy teppi rek. Waaw.
Waaw Alpha.
Waaw, ñu tëj.
Defee yow changé ti nga ay compte di uti say faux compte di ñëw. Man am personnalité moo tax ma ñuus ndeyu Macky Sall ba keroog bi muy jël avion bi, daa fàtte benn marakis bi ci suuf, ñu koy yéegal bu ko jox, mu maye, mu sànni beneen bi ne leen may naa leen ko. Ab avion bi nag dem ci umra ba léegi dellu si waatagul. Man classe kese laa ak personnalité, ëpp sa yaay xam-xam, ëpp sa papa xam-xam, ëpp sa leader xam-xam, gën leen a jàng. Gaam boo ma dugal mën naa see dem, te tem boo ma dugal mën naa cee wax. Waaye bu ñax seen ndey jotee, li laa guerrière di wax, dañuy wàccee niveau bi ba tolloog yéen, ñu seen ndey bu baax, yéegalaat niveau bi. Loolooy patriote yi, multitask lañu. Foo bës ñu jox la ko, foo bës ñu jox la ko. Merci beaucoup patriote yi, merci beaucoup. Foo bës ñu jox la ko. Sama personnalité ëpp na lii. Man xoolal taalibe Seydina Ousmane Sonko mi sell mi gën a gën mi Yàlla barkeel la. Ñun personnalité kese lañu, ci vie privée bi comme ci vie publique bi. Waaye nag bu ngeen yaakaar ne da ngeen di reewantu que ñun dañuy yéegal niveau bi, naan duñu saaga, duñu nangam nangam. Man ba may soog a ñëw, su ma waxee ñu naan tubaab la, tubaab la, tubaab la. Ba ma xamee ne affaire bi di ko kii, damaa toog entraîné ci sama ruq, jàng saaga duma ko nëbb, jàng xas duma ko nëbb, jàng wax. Jijee ngi ni temps bi may yéeg ci live am, ñu naan maa doon wax naan nañu jël yaasi rey kii ak rey kële. Booba du tey, booba daaw ma wax, booba tubaab laa. Waaye tey xoolal, kenn dàqu maa wax. Entraînement mbir yi moom entraînement rek. Li Khalifa Sall waxoon, réewa na mbubb rek la, boo paree simmi avancé. Bu ngeen yaakaaree da ngeen di jàpp président Ousmane Sonko di cott cottee ni di njeeru takk, ñu bàyyi leen ci ndax ngeen seen bopp. Am na si ñoo xam ne nag du ñu saaga, ñu ngi xeex ci beneen anam. Luwe naa ko bu débat di de jotee ñu ñëw ci, luwe naa ko bu liggéey jotee ñoo fi dàq liggéey, bu classe jotee ñoo ko fi ëpp, bu yar jotee ñoo ko fi ëpp, bu teggin jotee ñoo ko ëpp. Suñu doom yi ñoo gën a yaru seeni doom, suñuy baay ñoo gën a am diine seeni baay, suñuy ndey ñoo gën a liggéey seeni ndey. Ñun ñu gën leen a tekki. Toog fii nag di cott cotteeg yéen ba mu saf. Waaw kay, ngeen baal ma, patriote yi baal leen ma, Awa Poutine baal ma, billaay Awa Poutine baal ma, man jijee ma tooñ, baal ma de. Waaw kay Poutine. Waaw.
Bonjour Gigi.
Thème bi lan la?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kii yaa naka moom? Thème bi lan la?
Madame Visa, noo def?
Manu Couture, maa ngi
Toj nga kaas yi, toj nga kaas yi, toj, delloo bâche yi, delloo chaise yi, jeexal xew mi. Patriote day féroce, noonu la.
Tem lay laajte nii.
Salaamaaleykum.
Ku war a wax na profité wax. Maaleykum salaam.
Man maa war a wax. Salaamaaleykum, damaa gëj a wax. Jiji, na nga def? Allo Jiji, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant alxam, jaaxle rek mu ñëw yàq sama débat yëpp, indi ma beneen.
Garaawul, patriote yi dañu nekk sur le qui-vive, moo tax xam nga dañu yàgg saaga, dañu saaga, dañu xas, dañu calomnier. Yaa ngi may dégg? Fi mu ne nii nag, xam nga la Biram su lay waxoon ba coow li jib naan ministre du waxee ne kii du waxee falaa tollu man. Ku saaga Ousmane Sonko benn, ma génn saaga la mille. Amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, amul paa bu xobel. Gis nga Moustapha Diakhaté moom ñoo bokk koñ, ku alku la, ku torox, deru yaramam sa boo gisee xam ne ku alku la. Kooku dañ ko tegee nii. Ousmane Sonko mooy suñu bakkan, kawaru bakkan. Ku ko saaga ñu saaga la, ku ko xas ñu xas la, ku gont ci ñoom bu ñu xëy xëy si yow, boo dawul du ñu daw. Benn nit bu saagaa Ousmane Sonko, junni patriote génn, ñoo leen mën, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen gën a bari. Cotti cottee seen lu bon ba duñu xam fu ñuy aw. Lii kese la fi mu nekk nii, comme sauvage so gàtt geen, gàtt geen koy faj. Dañu sauvage ci seen loolu lañ leen di fekk, di leen xatal leen ci dëkk bi. Bariwuñu, matuñu sax miir, dañoo bari wax, bari coow. Man nag la ma waxoon, maa ngi ci, man maa ngi ci kii mandat Ousmane Sonko 2029 laay xaar. Fi mu ne nii sama bët foofu rek laa ko teg, focus 2029, candidature Ousmane Sonko. Jërë ngeen jëf, merci.
Ah, man maa ngi wàcc, man maa ngi wàccaat.
Manu.
Oui.
Macha Allah, macha Allah. Eh ji.
Yow Visa, nan ngay xulooyee ba pare te yow ba pare naan lan mooy débat bi? Non, Visa rey nga ma ko ba.
Bàyyil, bàyyil Visa. Visa moom dafa toj kaas yi.
Grand, nuyu naa leen, maa ngi ci suuf, man kul naay laay xaar.
Robert. Gis nga ji Jaxate Kumba Yéeri moomu dafa alku. Xam nga nit bu alko, taatu ndayam day tàng saa su ne, mook inde bu ñu teg ci gaz ñooy yem. Jaxate Kumba Yéeri dafa alku, taatu ndayam saa su ne mu ngi tàng, mu ngi mel ni inde boo teg ci gaz rek, day bax baxi. Du ma sa am jàmm ba keroog muy faatu, te man faatu laa ko yéene. Te bu dee bu ko kenn denc, comme la nga wax, nañ ko bàyyi ba mu yàqu ñu génn ji ko. Doome xaram boo koy wër di ko tànn di ko seet ba seppantal ko ne ko cuuc, yow dajal nga ci doome xaj te dootoo ci jóge. Boo ci jógee yow amatul, à part moom amatul benn doome xaj buy dox. Xanaa xaju balcon, te xaju balcon dafa daw. Waa léegi kooku méritowul xëy suba te defuñu ko nañu defoon Firawna. Saa boo xëyee daggal ko saaga, wallaahi tiyaaba ngay am, ndax moom rek moo mës a sàllar ñu ko sunu sang ba. Ku sàllar ñi ko sang bi nag, saa boo xëyee sàllar ñi kul ndayam, ñu bindal la tiyaaba. Ku bëgg a texe daal, saa boo xëyee rek ne ko Moustapha Jaxate sa digg dëxërug nday ne sabar gu tas, daa ci dem. Boo xëyaatee ba julli ba pare ne ko sa tiipi tapa nday, daa ci dem. Boo xëyaatee bay sol dàll ne ko say caraxu ndey dagg sa biir buunu baay, daa ci dem. Boo ko jàppoo noonu balaa weer bee dee dootoo manqué dépasse. Te ku bëgg sa màggal neex, defal loolu nga gis. Ku ko toroxal am tiyaaba, ku ko saaga am tiyaaba. Mooy gën a alku ci Sénégal, ku mel ni moom amul Sénégal. Kon kooku saa boo xëyee rek nee ko Jaxate Kumba Yéeri sa sarabu ndey, daa ci avancé. Boo ko deful nag tey patriote, xamal ni yow bëggoo tiyaaba, bëggoo lu baax. Ndax man aw mag muñ, aw mag seetlu, aw mag yërmande, aw mag pexe ci kenn koo xamante ni yaa ngi jéemal wala ngay noonoo Seydina Ousmane mi Yàlla sellal, te sellam googu ci la ñuy selle. Man aw ma ci négocier, aw ma ci waxtaan. Ku ko bëgg ma bëgg la, ku aw ma ci lu may xalaat. Lu mu wax ak lu mu waxul, man moom laa gëm, moom laa topp, moom laa gis. Gisuma keneen à part moom. Pour man keneen existé wul. Waaw, léegi nag kooku nga xamante ni Yàlla moo ñu ko jox, ñu def ko suñu biir xol yi, nga di ko joxoñ baaraam wala ngay am benn baat booy teg ci kawam te doxatuma sa lëfal ndey, kooku munta ne. Man daal saa bu ma xëyee daal, li may njëkk a wax rek mooy Jaxate Kumba Yéeri sa digg dëxërug ndey ne sabar gu tas, mu jeex tàkk, point. Ma pointé daati dem. Ku ko def nag pointé, ku ko deful doo pointé, ndax xaj munta romb kooku. Moo fi wax lu nit mës ta wax, moo fi def lu nit mës ta def. Te ñun nag mënatu la wax lu ñu saf. Ki toog ci plateau ne Ousmane Sonko méritowul dund, dañ koo war a rey, mooma. Vidéo yaa ngi fi, dañoo war a dem taal këram, mooma.
Kooku nan lañ ko nit mën a yërëme wala nga koy bëgg naan mag laak nii naa nee? Ñun amul mag, amul paa, Yàlla ruu yëpp la sàqandoo. Bëgg ñu bëggante ak respect moo tax mu jiital baay, jiital yaay, jiital mag ak koo mënti doon ci kaw suuf. Wallaahi boo sàllal ñu ko Seydina Ousmane ma doxat telefal ndey ak koo mënti doon. Bàyyi woon naa saaga yaa 10 ans, 20 ans, dama daan jël concours.
Live bi dafa dégénéré woon ko.
Mais lii ñuy seetaan nii kanam la jëm, muy moom, muy Duudu Nduur, xawma Buuba Nduur ak magam jooju. Seen télé bu ubbi la fa ndayam ba mu ay loge yu gën a mag ci Sénégal ñoo ko géré. Te bu ñu xamoon ñun ne xam nañ lu bari ci ñoom, danañ tëj seen lëfal nday noppi. Dañoo bañ ba ku nekk ci télé bi, télé boobu amul lu mu sacrifié wul ci Sénégal. Ma wax leen ko tey, ku fay liggéeyee bu yeboo nga génn de, sinon dañ lay rey. Te billaahi ñi gën ci biir télé bi ñooy dee. Télé bu moo dee noonu musuma koo gis. Te Youssou Ndour moomu ngeen di gis ci capitaine loge yi gën a mag Sénégal la bokk. Barki arrêté leen fleur yi ngeen may jox, amuluma njariñ. Jox leen ko jiiji wala ñeneen ngir Yàlla. Dimbal leen man ngir Yàlla rek, jox leen ko ñeneen, amuluma benn njariñ. Damaa bëgg yéen patriote ngeen gëm seen bopp, takk seeni ceinture. Amu leen lu dul làmmiñ. Gis nga li jiiji wax sànq maire boobu mooy dëgg. Ba joxe jotee dañoo joxe ba jeexal, moom daa joxe ba umu. Barki alxuraanu karim, lu mu deful ci projet bi amul. Kon du toog ba heure bi naan da yëkkati waa xaalisam di ko jox kenn. Kooku man digaluma ko. Fi mu ne nii moom li war ci moom mooy taxaw sampaat ay ndëndëm, won booy yi ne leen fii ngeen ko tegoon foofu la ñu protéger suñu leader. Moom rek a ñu ñor, moom rek a ñu saf. Ñun kuy day ci duus bi gisuñu la, kuy sangu ci mbedd mi xooluñu la. Seydina Ousmane la ñu topp, muy guddi, muy bëccëg, muy naaj, muy taw, muy sedd, lu mu wax moom la. Ñun amuñu ci xalaat. Kon def leen seen bopp ay nit te jug takku. Gis nga xaj yi di mbaw ci tali bi nii ak ci seeni biiri bureau, foofu la ñuy toog di mbaw. Billaahi patriote bu ci seetaan dinañ la def comme ni ñuy def daal caraxu duus. Yéen a gën a xam ne yéen ñi nekk Sénégal amu leen yenn kàddu yi. Kon soutenir leen ñi am kàddu yi te nekk bitim réew, classe u jiiji gii, classe u Mame Miranda, grand pape la guerrière ak ñu mel noonu nga xam mën nañu lijjanti seen bopp, lijjanti seen i kàddu te kenn mënul ci ñoom xeer. Lu leer laa leen di wax. Tey police yi leen doon rayee ko dóor tey la ëpp Sénégal. Billaahi wallaahi, juge malhonnête yi tey lañ ëpp Sénégal, te yéen la ñu gën a bañ ci ñi Yàlla sàkk. Barki alxuraan, patriote yi mënuñu leen a bëgg ba ba ngeen di faatu, ndax ci dëgg ngeen ne. Xam leen seen bopp te ngeen moytu doome xaram mbaam àll yii nekk biir Sénégal. Lu leer laa leen di wax, dañ leen di gasal kàmb saa su ne, te bu ngeen ci duggee da ngeen di tumuranke. Barki Yàlla, patriote méritootul ñu koy tëj kaso. Mbaam xaraam yii, képp ku ci yëkkati kaddu bu ñagas la, waxuma saaga de, kaddu bu ñagas, bala ngay tëdd ci lal nañu génne sa silibu yaay weer ko ci penc bi, ku romb ñandu. Maa ngi jéggalu grand frère, maa ngi dem sangu ji. Jërë ngeen jëf. Grand pape, ziar naa la.
Waaw, non DJ, s'il te plaît, bu leen ma wàcce. Yow Alou, bul wàccu, s'il te plaît, bu wàccagum. Yow Alou, xaw ma patriote. Yow Alou, yaa teppi sa digg lëfal ndey. Yow Youssou Ndour lu mu liggéey si réew mi, Ousmane Sonko doomu xaram bi liggéey ko si réew mi.
Sa kor nopp nday ne beeka dëmm.
Teppi lëfal ndeyam.
Mani sa silibu yaay laay ñandoo nii, sa kor nopp nday ne beeka dëmm.
Yow nga xamante ne doomu xaraam nga.
Mani sa baay amul kooy. Sa baay amul kooy. Katal sa ndey, sa kor nopp nday ne beeka dëmm. Ngay mel ni doomu tropical nii. Xanaa sa yaay moo doon laab gaana yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Doome sarab ndayam ji. Nga maan Youssou Ndour, Youssou Ndour lu mu liggéey ndey Sénégal lu dul sacrifier ndey nit ñi fay liggéeyee? Ñaata nit ñoo fa dee te kenn waxu ko? Mu katt ndeyam, sacrifié wul ay mbokkam nii rakam nii kenn, di sacrifier ndey ña fay liggéeyee ba. Waaye yow bul ma taxaw wax sa silibu yaay de.
Allo allo, xaaral. Xam nga soxna si, yow yëg nga fii visa di xar sa data ndey, ma wàccee la, moom moo la wàccee sax. Maa ngi naan attention, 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 ndek doomu cottu ndeyam nga buy jaay data. Sama kër gi boo yore data buy buuj buuj fii, data yu fer yu féroce yu xeeña fi xew ñoo fi am. Maa kattoon sa ndey, bloqué sa ndey sànq, bloqué waatuma la, andiwaat naa la fi. Boo paree kattal sa ndey comme yow pare nga pour ñu sulli sa yaay. Yow yëpp koo yëpp ba may wax nga toj sa cott ndey, lonk sa baaraam, toog fii di xaar sa kanam gu katt ndeyam. Man caga day taxawaalu sama place fii. Data yu xeeñ lu neex a fi nekk, data yuy toppatoo yu civilisé, waaye data buy ramassé mbalit, mbalitu Youssou Ndour nga ramassé, mbalitu APR nga ramassé, nga ñëw lonk sa ndey data ndey fii di fi toog. Sa yaaya doon ramassé ay dat ay koy yu tilim. Boo fi yëgatee ma toj sa cott ndey, dégg nga li ma la wax? Te boo ñemee na nga ñëw ma boole la ak ay jeeg ñu kat sa ndey ba nga en arrière.
Doomu cott ndeyam. Boo fi defatee demande, ma demande sa data ndey ba pare sotti ci ndeyu daakaa ndey sa cott ndey. Looy def fii? Boo fi yéegatee ma bëgg sa ndeyu ndey. Dégg nga li ma la wax? Yéegal ma.
Cagab Maroc la. Bu demul Casa, demul Rabat, demul Boujdour, demul Layoun, duñ ko kat. Day wër ba Tantan, jaar Marrakech, Agadir, fu ne lay jaar ci biir Maroc. Gars yi di ko juutal. Juutal rek lañ koy def Maroc. Cagab Maroc la kii, jarul sax tontu. Jiji Marrakech ba Tantan, Agadir, Layoun.
Kat sa ndey, xanaa xamoo ne dama dekklaat cosaan. Kat sa ndey laay def ba tëdd ci dër bi. Ñëwal fii, ana nga? Kat sa ndey nga yéeg, ma boole la ak sa moromu jigéen mu tepp sa lëfal ndey.
Patriote yi nekk Maroc ñoo koy juutal. Patriote yi nekk Maroc ñoo koy juutal. Bu jógee Dakhla day dem Agadir, dem Layoun, dem Tantan, Boujdour, Marrakech, fu nekk lañ koy juutale, muy toj lëfal ndeyam naan day wax.
Nga tëj sa micro laa la wax. Caga bu ko toj cott ndeyam bi, yow koy tilim rek.
Xamante ne Ousmane Sonko doomi xaram fii la violé us kii ni aj.
Nga tëj sa micro laa la wax. Kattal sa ndey nga tëj sa micro. Tëjal sa micro ba ma ne la yéegal.
Sama micro, kattal sa digg la fa ndey, tëjuma.
Xaaral, xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral ba ma andi la say jeeg, ma aj la fii ñu teppi sa lëfal ndey bu baax, doomu xaram bi. Xaaral ma andi la say moromu jeeg.
Jiji, boo amul place rek ma maye place.
Wàcce, wàcc leen.
Rebel, ziar naa la.
Morom ñu téegal ndeyam, téegal.
Yow.
Kee xooybal dafa ndayam rek.
Ndey Macky Sall kat ndey Kumba Timbo toj sa cott ndey ba nga en arrière la ñuy def tey. Xaaral ma andi la say moromu jeeg. Fii laa lay teg di damm sa ndey ba nga en arrière. Wàcc leen yéen ñëpp, ma andil ko ay jeeg. Ana kawataak laa ngeen ko.
Bàyyi ma ci kaw, wàpp ci rek, bàyyi ma ci kaw. Ma sal salaatoo copparetu yaayam, juutal baayam, warax ndeyu dambali ëw sa doxatu ndey, kattas sa ndey nga yéegaat caga bi, lekkal sa lëfal ndey yéegaat, ma juutal sa baay, warax ndeyu dambali ëw sa doxatu yaay.
Caga bu amatul kooy moom, caga bu amatul kooy moom, sulli data ndeyam day yomb. Doomu xaram yi, sa data bi kattoo ci ndeyam, jéem a xalaat lenn lu dul di ko joxe mbalit rek, joxe xaalis jaaxaan, joxe xaalis jaaxaan. Sa data ndey dañ la ne xaalis kenn du ko liggéey, da ngay jaaxaan pour am ko. Sa copparetu yaay, doomu xaram. Xaaral ma wëral la sa morom. Xaaral léegi ma wëral la say morom. Man moom data bu tilim aw maak moom affaire. Jigéen moom bu amee fit ba ñëw yéeg fii, boole kook moromu jigéenam ñu doxaan ndeyam bu baax. Xaaral rek, xaaral rek ma indil la jigéen ñu toj sa cott ndey bu baax. Man moom jomb naa wax ak data bu tilim. Man Kumba Timboo laa mën a indi fii ak lafa ñam bu katt ndeyam boobu, doxaan ndeyam bu baax. Doomu sarab ndeyam yi, doomu xaraam yi, ku ñu jox ndombal tànk ci réew mi rek ngeen kattanteeg moom.
Yéegal ko, yéegal ko, nee na mu ngi nii kay, yéegal ko.
Rebel kii kay bàyyi jéggi ñëw tepp chef de classe am ndayam, doomu caga bi mu doon.
Woo leen ma jeggi, tagal leen ma la.
Yow Paola, yow Paola, sa robe bu rouge dañuy kat sa lëfal nday rek. Boo fi yéegee di am looy ñiip naaf, boo fi yéegee di ñiip ñu mar sa bunu nday, doomu caga bi. Yow doo kat sa lëfal nday nga Doomu caga bi, yow xaa yaay macc ndey koy Macky Sall fee ca Maroc.
doomi xaraam Ousmane. Ousmane Sonko nga xam
damay roof sa yaay koy de, ay damay roof sa data nday koy, doomu caga bi.
Seen digg lëfal
Kattal sa nday nga noppi laa Ousmane wax. Damay roof sa yaay koy de, mar sa bunu baay, doomu caga bi. Kattal sa nday nga noppi, doomu pit bi nga doon. Boo fi doxatee rek yëg Sa data nday noppil balaa may jàmb sa bunu Nday rebel jël.
seen cottu ndey. seen tuunu baay. Seen kooyu baax. seen taatu ndaay.
Yow xam nga Xam nga caga bu amul carte mooy yow, ndax boo amoon carte di nga toj sa
Ousmane Sonko nga xamante doomi xaram.
Yaa gën a toj sa tuunu ndey. Foo fekk doomu sàkket nii lay mel.
Ousmane Sonko nga
Doomu sàkket foo ko fekk rek kattal sa ndey. Saa yoo Saa yoo tijjee micro bi rek xamal ne sa baay
Ousmane Sonko amul ay ko. Lëf la am, lëf. Moo tax xolo Jomaay mu ngi koy katt ci palem.
Saa yoo tijjee Xamal ne tekki nga sa coobu ndey. Heure boo waxee rek xamal ne sa baay mu ngi roof sa yaay koy.
Yéen doomi xaraam ngeen. Seen tuunu ndey yéen ñëpp.
Doomu sarab ndeem bi, damay lekk sa baay dambali de ëw sa doxatu yaay, doomu sarab ndeem bi. Damay toj sa coobu ndey, damay lekk sa lëfal ndey bu ne këriñ laay lekk, damay jël sa dambalu baay laay jël sal salaatoo ko.
Sa kooyu baay laay
Looy wàcc, looy wàcc?
Ana nga?
Doo toogal, toogal ñu tegal sa ndey. Ñëwal comme caga nga rek, koy nga doon wër koy data joxeetul xaalis de. Ñëwal rek, looy daw? Doo ñëw.
Yéegal.
Doo ñëw, daw na de.
Doomu xaraam yi, man yéen xanaa amoo tay vacances laa nekk.
Ana nga? Maa ngi lay jëliwaat de. Ñëwal fii rek ñu tepp sa data ndey comme caga nga xaalis bi.
TikTok bi dafa sedd. Yéen da ngeen a war yéeg leen.
Data yëpp ay tëju fii moom. Data xaalis moom amatul léegi. Data moom liggéey rek.
Doomu xaraam.
Boo meloon ni jigéenu patriote yi dem liggéey, ñàpp sa ndey, teg sa TikTok, wuti ay yére ñu jox la fëgg jaay nga jaay, cottu ndeyam dootoo ko fi amati. Doo lekk xaalis de, lu leer laa la wax. Kattal sa ndey nga toog fii. Ana nga? Ku la wàccee? Xaaral rek, xaaral ma indi la léegi ñu dëgg sa ndey ba nga en arrière.
Boo fi yéegee rek ma jël sa
Ok, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Baalal leen ma tuuti. Ah, baalal leen ma, ma tontu jigéen boobu noonu tuuti.
Sonko, kaay leen ma wax leen dara. Ousmane Sonko mu ngi si palais bi di jiite seen ndey yi ak seen baay yi. Waxuma la Youssou Ndour. Kan moo nekk si palais bi? Ousmane Sonko, du Youssou Ndour. Soo zaaru cagay nii, bu leen sonna ñii. Soo demee si seen photo yi sax, doo fa gis nit. Dangay dem nga fekk fa li nga xam ne jarul càppandeyam. Ousmane Sonko bi ngay wax moo nekk si palais bi. Ousmane Sonko, ngeen baalal ma, moo jiite seen ndey yi ak seen baay yi. Ousmane Sonko mu ngi toog si palais bi di sangu, di lekka, di añ, di reer, di saw, di def lu ko nee si palais bi, te seen baay yi nekkuñu fa. Soo yéen boo leen nekkee di saaga, ñu leen di tontu sax ñoo am jot. Not there. Youssou Ndour is not there. Thione Seck is not there. Nobody is there. Is Ousmane Sonko there? You know, he's telling your dad and your mom what to do. And you guys are doing it. Xam nga, mu ngi def sa yaay ak sa papa. Ousmane Sonko mu ngi toog si palais bi di jiite seen ndey yi ak seen baay yi, di leen wax lu ñu war a def ak lu ñu warta def. Soo yéen da ngeen di sonal seen boppa every day, yéen a ngi ñëw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mu ngi si palais bi. Te kaay ma wax leen dara de, Ousmane Sonko demagul de.